Daw si leen gaaw mbokk yi, Café Touba Soxna Ami neex na, sell na, wóor na. Yow mi bëgg a xam neexaay beeg cellaay beeg wóoraay bi, woo ñu ci 77 427 86 21 wala nga woo ñu ci 77 508 33 23. Ak Café Touba Soxna Ami lépp a mën a nekk. Ña nga nekk foofee ca Ndakaaru, route nationale Kër Mbay Fall, en face miiru Poulaye. Xam gu ma xam café tax du ma ko café, te képp ku ma gis ngay café café dinaa la wax ci café lu tax dootoo ko café. Ñàkk a xam café ba di ko café wóorul, tey leen ci mbiram kenn du ko café. Ak Café Touba Soxna Ami dangay naan di ànd ak xol bu neex.
Bu jàmbaar ja xellee kaas ya fuurit ma jëm ca kaw, ka koy jotlee fu mu toll xel yëpp a koy xalam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwrin Alaaji Moor, di ko teg ci loxo mu jot li ñu ko mboolem ñi ci daara ji ñëpp. Bu dee mbokki soxna yi, ñu ngi koy teg ci loxol soxna Bintu Géey, di wax ni ñu ngi ñëw ak yéen ci seen waxtaanu koor ñu baaxoo di leen ko amal ci weeru koor wi. Ñu di ci ànd ak Café Touba Soxna Ami, di café gu neex, gu wóor, gu sell te set. Di wax képp koo xam ne nii soxla na ci rek mu fas yéene jokkoo ak moom ci numéro yooyu nga xam ne mi ngi affiché ci photo bi. Su ko defee kon ñi ngi soññi ñëpp ñu dem jéem koo xool incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñi ngi ñëw ak yéen ci seen waxtaanu koor ci 29 fan yi. Xam ngeen ni diirub weeru koor bi ñi ngi àndoon ak yéen ci waxtaane koor gi. Dugaloon nañ ci muurum koor, dugaloon nañ ci lixtikaaf, dugaloon nañ ci salaatul idul fitri. Defe naa ni ñetti tomb, ñeenti tomb yooyu waxtaane nañ ko fi. Bu ko defee nag tey dañuy ñëw ak yéen ci jàngat ñeenti tomb yooyu nga xam ne moom lañ waxtaane woon. Bi ci njëkk mooy weeru koor, ana lan la ci jullit bi mën a jàngate? Dana ci jàngate digganteem ak boroomam, dana ci jàngate digganteem ak mbokkum jullitam, dana ci jàngat digganteem ak yu baax yi, waaye dana ci jàngat digganteem ak yu araam yi. Lu mu ci njëkk a jàng digganteem ak boroomam mooy day xam ni Yàlla rek mooy buur, te Yàlla rek moom moo ko teg lii mu mën a tegoo. Loolu mooy lan? Mooy li ko daganoon ñu ne ko tey jii diiru bëccëgu weeru koor wi araam na la. Lekk kat daganoon na ci yow, waaye tey araamal nañ ko ci yow diiru bëccëg gi. Naan noonu, sa soxna noonu, yeneen ak yeneen noonu, waaye loolu lépp ñu araamal ko ci yow tey jii te mu daganoon ci yow. Kan moo def loolu? Kooku ndax sa moroomum nit la? Ndax bu fekkoon weeru koor amut, ndax am na sa moroomum nit mu la mën a wax bàyyi lekk nga bàyyi? Am na sa moroomum nit mu la wax bàyyil naan nga bàyyi? Am na sa moroomum nit mu la mën a wax bul jege sa soxna nga bañ koo jege? Déedéet. Kon kooku da ngay jànge ne ko borom bi kat moom moo la bind, te moom moo la mën a digal nga def, moo la mën a tere nga def. Bu ko defee nag nga daal di jox borom bi subhaanahu wa taala li nga xamee ni moom la yàlloo, li nga xamee ni moom mooy àqam. Danañ ci jàngate ni buur bi rek mooy buur, Yàlla rek mooy buur. Ñaareel bi liñ ci mën a jàngate mooy maanaam mar ak xiif, maanaam ni mu mettee. Nga man cee jàngate ndekete yow ba nga wóoratutoon, saa yoo bëggee naan gis nga loo naan, saa yoo bëggee lekk gis nga loo lekk. Fekk am na ñu ñàkk ci sa wet, nga xam ne bu bëccëg jotaan boo daan taal booru añ, wala bu guddi jotaan boo daan taal booru reer wala ndékki, ndekki am na ñu toog ñu ko munta am. Te lan ndekete ñi ngi yëg la daan yëg ci bëccëgu weer koor ci ab xiif bu metti, te ñee ñoom mënuñu ko am. Bu ko defee yow danga ci mën a jàngate mettitu xiif ak mettitu mar. Bu ko defee ñi ñàkkoon nga xam ne mënuñu ko am, nga war leen a mën a geesu bu heure boobu jotee, nga xam ne mettit yi ngay dund ñu ngi koy dund, te lan moo leen ko xañ mooy ak ñàkk. Bu ko defee nga mën leen a dimbali.
Loolu mën nañ ko cee jàngate. Mu ne nañoo jàngate ci weeru koor mooy nit ki ak ragal Yàlla, taqwallah mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu nag boo ko boroom xam-xam yi di melal, dañuy wax ni mooy topp digley borom bi subhaanahu wa taala, waaye mooy moytandiku ay tereem. Loolu mooy ragal Yàlla, mooy li la Yàlla digal nga def ko, lim la tere nga bàyyi ko. Waaye da nga xam ne kon biir koor googu nga wooroon, maanaam ragal Yàlla googu mi ngi tàmbalee dugg ci yow, ndax bàyyi nga bàyyi nga yu araam yi ñu la tere woon bàyyi, waaye yaa ngi jëfe ndigal yi. Ndaxte loolu dañ soxla ci weeru koor, muy résultat bi mooy ragal Yàlla. Kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaquun. Nga jàngate ci boo ci jógee nag nga war a mën a set wicc wicc wicc. Ginnaaw yi la daganoon moom nga mënoon a bàyyi, askama laa kon boo ci jógee yi la araam, maanaam yi la daganoon ginnaaw yooyu nga mënoon a bàyyi, kon naka yi araam yi. Kon loolu war nga koo xam bu baax. Boo jógee ci weeru koor nga set wicc wicc, ni nga fonke woon julli waxtu yi nga matale ko, doo ko nangoo manqué. Boo génnee ci weeru koor it loola gën a yeesaat ci yow. Di nga soxlaa woon guddi gi nga mën a taxaw ci jàkka yi di julli di naafila, looloon nga daal di koy def. Loolu moom lañ gis ne yow mi am na koor gi effet bu mu def ci yow, jeexitan bu mu def ci yow. Waaye boo wooree ba koor gi jeex nga daal di delluwaat ci yu yées ya nga daan def, loolu dañ ciy dégg ne kon yow koor gi amul benn résultat boo xam ne def na ko ci yow. Kon taqwallaa googu na nga fexe ba boo koor gi jeexee nga daal dem, ndaxte kat koor gi mooy dem, waaye jaamu Yàlla yi moom mi ngi fi woon. Kon looloot nit ki war na koo jàngate ci weeru koor, mooy bu mu xam ni ragal Yàlla googu ñu ko waxoon muy topp ndigle yi bàyyi tere gi, mu fexe ba loola moom it bu weeru koor gi jeexee mu nekk ci moom. Kon loolu benn tomb la woon ci li nit ki war a xame ci weeru koor. Ñaareel bi mooy lixtikaaf boobu, te waxoon nañ ni lixtikaaf mooy nga sax ci jàkka, maanaam nga déconnecté wu ci lépp loo xam ne nii mbiri àddina la, waaye nga daal di wéet ak sa boroom. Loolu mën nañ cee jànge mooy kon nit ki bu waxoon ni man yi may nekk mënuma koo bàyyi, déedéet, aha kay. Kon bu defee lixtikaaf booba diiru 10 fan, dana ko xamal ni mbindeef yi muy àndal mën na leen a bàyyi ñoom ñépp te jublu ci borom bi subhaanahu wa taala. Te dana ci jàngate maanaam wéet digganteem ak boromam, loolu dana ko ci jàngate bu baax. Dana ci jàngate yi nga xamee ni yu mënoon a ñàkk la, maanaam yu mënoon a ñàkk la, nga xam ni dana yàq ab taam te du ca am ab yoon, loola bu xam ne moom mi war na koo mën a bàyyi diiru 10 fan yi nga xam ne def na lixtikaaf foofu. Ndax bàyyi na këram, bàyyi ay soxnaam yépp, jublu ci boromam subhaanahu wa taala diiru 10 fan. Kon bu defee lixtikaaf booba, bu lixtikaaf bi jeexee, kon loolu dana jàngate ni ndekete yim doon nekk te mu nekk yu mën a ñàkk te mu nekk ay caaxaan yooyu, ndekete mën na koo bàyyi. Ndax nit ki léeg-léeg mu dema dem ba tàmm dara, mu jàpp ni lii mënu koo bàyyi, waaye bu defee diiru 10 fan yooyu ci lixtikaaf bi dana xam ni moom lii mën na koo bàyyi, jublu ci borom bi subhaanahu wa taala. Te danañ ci jàngateet wéet gi mu wéet wéetaayu bàmmeel. Waaw, war na cee jàngate bu wér wéetaayu bàmmeel, ndax yow rek fi ngay nekk, yow rek yaa fa tëju, te melul ni sax wéetaayu bàmmeel moo ko gën a metti, moo ko gën a raglu. Waaye bu guddi jotee yow dong nga nekk foofa, fay làmp yépp, amul dara looy làmm di daj, nga daal di xam ni kat ndekete bàmmeel dana lëndëmi nii, dana wéete nii, dana tax nga xam ni yàgg-yàgg danga fa tàbbi, te dana taxit kon nga gën a góorgóorlu ba bis buñ la fa tàbbalee sa jëf mën laa daal di wéttali. Koy loolu mënees na koo jàngate ci lixtikaaf boobu. Bu fekkee ñëw nañ ci, su fekkee ñëw nañ ci maanaam salaatu idul fitri, mooy julli korite googu jot, ana lan lañ ci mën a jàngate? Mooy nit ki war na koo mën a fàttali bis penc, mooy buy génn këram, nit ñépp di génn seeni kër, mu mel ni nit ñi ñi ngi génn seeni bàmmeel di wuti ji fan, mooy bis penc, mooy fi ñuy dajaloo ñun ñépp, mooy yawmal asri. Mel ni noonu nit ñi di génn seeni kër Nit ñi di gàddu seeni sijaada, ñi di dugg seeni oto, ñi di dugg seeni sareet, ñi di war seeni moto. Ñun ñëpp lan la fan lañ jëm? Dañuy wuti, dañuy wuy ji woote borom bi subhaanahu wa taala. Ko it boobu dañuy mën a fàttali ne ñuy génn gi ñuy génn ci bàmmeel yi, ñun ñëpp di dox, maanaam jëm fan, jëm bis penc, ngir lan? Wuyi borom bi subhaanahu wa taala, ngir lan? Mu mën ñoo daal di àtte. Nga xam ne nit ñi dangay gis ñuy jóge fii, ñuy jóge fii, nees tuuti nga gis penc mi fees dell. Waaye li muy fees dell doo dégg ay wax, doo dégg ay coow. Li Alxuraan naa falaa tasmahu illa hamsan, maanaam mooy sikkar yi nga xam ne moom la nit ñi def rek, yooyu rek ngay dégg. Waaye ëllëg yowmal xiyaam yi déyante yooyu nga xam ne moom la nit ñi di wax ruum, maanaam li ñu naan ruumandaat, maanaam di wax wax yu sew yooyu rek moom ngay dégg. Waaye loolu kon da lay fàttali ne kon ndeke lii kam bis penc rek mooy nit ñi jóge nañ seeni kër, mooy jóge nañ ci seeni bàmmeel, ñi ngi jëm ci penc mañ war a jullee, waaye ñi ngi jëm fi nga xam ne fu lañ war a dajee daal di wuy ci borom bi subhaanahu wa taala. Looloot mu fàtt nit ki man cee jàngate lii, jàngate bis penc, mu xam ne du faat far force nit ki bu dee dund rek loolu dana mën a am. Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda. Koy loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Xam nga Alxuraan mi naa yawma yunaadil munaadi, maanaam aju woote ji day daal di woote. Koy nga gis ne koy bisu koriteet dañuy daal di woote, nit ñëpp daal di jóg, daal di jóg di wuy ji. Koy loolu ñu mën ko cee jànge. Bu ko defee nag toog gi ñuy toog di xaar, ñëpp ne tekk ñuy xaar imaam bi, waaye loolu dañuy jox misaal toog gi ñuy toog ñun ñëpp ne tekk di xaar borom bi subhaanahu wa taala daal di ñëw, nga xam ne kenn du wax, kenn du wax. Borom bi nag imaam bi bu ñëwee ñu daal di jóg, daal di taxaw. Li sunu borom naan wajaa rabbuka wal malaku safan safan wa jia yawma isin bi jahannama. Kon maanaam bu ñuy fàttali sàppe yi nga xam ne malaayka yi ñu ngi koy sàppe, seen borom dikk malaayka yi sàppe, loolu lépp war nañu ko mën a fàttali moom bis boobu. Borom bi li muy wax ne bu ñëwee naan la manil mulkul yawma lillahi alwahidi qahaar, ana kan mooy buur, ana kan mooy buur, ñëpp dellu ca moom ne ko yow rek yaay buur. Loola ñu xam ko bu baax a baax. Loola war nañoo mën a fàttali dem gi ñuy dem di wuy ji ca julli googu. Bu ko defee beneen bi ci des nga xam ni moom la ñuy jeexale, mu ñuy fàtt maanaam muurum koor mi lan lañ ci mën a jàngate, mooy dimbalante sunu biir, wa taxaawanu alal birri wa taqwa. Mu xam ne ñi dëkk ak ñoo xam ne nii ñu ñàkk lañ, ñoo xam ne ni bu ñu añee duñu reer, suñu reeree duñu ndékki, te yow Yàlla mën na laa jox dundu bis ba nga desal ko, nga fab ca loolee ngay desal nga jàngate ci ne kon ndeke sa alal ji yow moomoo lépp, danga caa war a dimbalee, danga caa war a dimbalee. Te alal denc ko bañ koo joxe, loola ëllëg yowmal xiyaam dalay jural am mbugal. Walazina yaknisuuna sahaba wal fidata wala yunfiquunaha fi sabilillah fa basirhum bi asaabin alim. Kon loola nit ki war na koo jàngate bu baax a baax ci li nga xam ne moom mi ngi koy yëkkati di ko joxe, di xool ñi mu koy jox, nga xam ne ñii ñooy way ñàkk yi, mu di ko joxe, mu xam ne moom it alalam ndeke ji ko Yàlla dénk am nañu ci am àq, mu fab ko joxe ko. Kon boo dee xool léppi koor ginnaaw bu jàllee lépp am njàngat la moo xam ne nii sunu diggante ak sunu boroom, waaye sunu diggante ak sunu mbokki jullit. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey, ñu ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi, lii moo doonoon waxtaan wi ñu doon fàttalinte ak di jàngat waxtaan yi nga xamee ne amoon na fi diiru weeru koor wi ci jullit bi, résultat bi war a am ci moom ak lan la ci war a déggee ak lan la ci war a jàngate. Ñu ngi jégalu bu baax, dellu di baaluwaat ak ñëpp, di baalaat ñëpp ak di wax taqabalallahu minna wa minkum. Yàlla nañu Yàlla nungul te nungul leen, te koor gi Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu koor, te lépp luñ ci def te muy rëq-rëq Yàlla nañu ko borom bi jéggal, lépp loo xam ne lu baax la Yàlla nañu ko fulal, daal ñu koy làqal fu yàq eggut. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.